Waaw, salaamaaleykum waa département Foundiougne plateforme, ñu leen di nuyu, di nuyu département Foundiougne yëpp. Ñu ngi fii ak suñu papa, xam naa nag ñu baal ñu ndax Yankhoba la ñu mën a wax comme émission la ñuy def. Ñu bàyyi ko mu nuyoo si plateforme départementale. Tey mu nekk émission boo xam ne mu nekk deuxième invité muy yoonu assemblée. Gannaaw bi ñu invité candidat Ansoumana Sarr Pastef jaar na fi. Ndax li ñu si jublu mooy dañoo bëgg député yi nekk au niveau départemental yi dem assemblée ñu seq ñoom waxtaan, ndax ñi ñëpp ay responsable lañ te ku nekk xam nañ sa parcours, xam nañ sa jaar-jaar. Bëgg nañ département bi dem déglu la ndax dina yombal nit ki buy def choix mu mën a xam lu muy tànn. Yankhoba, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum mbokku département Foundiougne. Maa ngi tudd Yankhoba Cissé, dëkk fii ci Pakala Kër Diar Gamaram, commune bu Nioro Alassane Tall. Nekkoon président communauté rurale Nioro Alassane Tall 2002 ba 2009. Yore naa ko commune bu Nioro Alassane Tall. 2009, Abdoulaye Wade ci gouvernement mu créé syndicat Jàppandoo. Ma jiite ko dans le département Foundiougne. Ba 2012 ci la Macky Sall mu jëlee nguur gi. Affaire boobu xaw na am taxaw. Mais terewul itam ñu continuer ak département bi. Nekk na président réseau Yaxanal bu commune Nioro Alassane Tall. En même temps jiite producteur département Foundiougne ci mil céréales. Donc depuis 2009 ba léegi maa ko jiite si département Foundiougne. Politique, nekk naa ci ñaari mandat ak suma mag ku ñu wax El Hadj Moussa Cissé. Bi ma nekk conseil municipal, wërit dëkk ci gox bi ma dëkk, ndax actuellement boobu ci commune Nioro Alassane Tall laa nekk. Nekk boobu ma nekkoon ci nag, gis yu bëri moo ma taxoon ma demandé pour nekk président communauté rurale 2002. Yàlla atte loolu mu antu ci parti AFP. Ba ma ko gañee, ma dem PDS en 2004. Ci laa nekk nag ba bi nga xamee ne Macky Sall créé na parti, ma fekkiwaat ko ci APR. 2002 boobu nag ma nekk président communauté ba 2009. Am na lu ma réalisé moom si dans la commune Nioro Alassane Tall bi ma nekkoon. Actuellement tey nag nekkuma président communauté rurale, mais dama nekk nag acteur développement. Yàlla moo ma nattu en tant que baykat. Nattu ma ci développement. Moo tax may yëngatu ci politique. Voilà pour le moment.
Si mën ñu résumer tuuti fi nga commune Nioro ba nga fa ñëwee, li nga fi nga fekkoon ak ba nga fay bàyyeekoo.
Waaw.
Peut-être réalisation nga résumé.
Réalisation résumé rek, parce que dama nekk conseil ci commune Nioro. Xam nga dafa am fii ñu ne Jingili ne Ñombaato. Ci biir bi ma nekkee conseil nag di wër ci biir commune bi, ma gis ñaxtu yu bëri dans la Jingili. Ñu def ko. Te Yàlla xam na ne man sama kii yëpp mooy équilibre. Bi ma nekkee président commune rurale, ma am chance nag am réalisation yu bëri ci commune Jingili pour wàññi seen ñaxtu. Ndax man bi may nekk président commune rurale, éducation bëriwul Jingili. Def naa fa ay écoles yu bëri ci biir Jingili. Def naa fa ay teeni hydraulique ci biir Jingili. Def naa fa bitik villageois ci biir Jingili. Am na réalisation yoo xam ne su ma ko waxee Jingili dañ ko dégg, wala Ñombaate yëpp dañ ko dégg. Mais li ëpp nag, parce que bi may jël commune bi dafa fekkoon Jingili xaw a tardé ci commune bi. May rattrapé loolu pour ñoom it ñu gis seen bopp ci commune bi. Ba tax na lépp ci sama réalisation Jingili laa ko Voilà, waaw.
Jingili nga ko def. Ci côté ndox, foo fekkoon commune bi?
Booba itam ndox mi xaw na manqué. Mais Yàlla suturaal ma, parce que ndox mu naqari daf fi amoon. Simon Guène mooy am forage bu neex. Mais nguur gu ne ak li ci Yàllay def. Bi ma nekkee président commune rurale, Yàlla dogal ma am partenaire ak projet. Ci biir liggéey boobu, ci la ñu jëlee tiwo ndox bi mu dem ba Ngayeen Ceebo pour ñu am ndox mu neex. Bon, ci biir Jingili booba tiwo yi amul Jingili. Man bi may ñëw Jingili amul benn forage bu ko jege pour ndox. Mais nag def naa teenu hydraulique Kër Gueye Yacine. Def teenu hydraulique Kër Amar Sène. Def teen Simon Bambara. Def naa teen, defaraat teen ci biir Passy Jéemul. Moom bi ñu créé itam pour dugal ndox mi ci yeneen forage yi.
Yàlla dogal nag liggéey bi amoon nañ yéene bi. Waaye suñu mandat bi mu jeexee 2009. Dellusiwaatuñu.
Dëgg la.
Voilà.
Côté santé.
Ci côté santé, man bi may jël commune nu Nioro, ñaari poste moo fi nekk. Kër Amath Sène ak Nioro Alassane Tall. Nga xam nga tam santé dafa xaw a difficile, da ngay bind di demande. Di demande ba état di antu, parce que infirmier bi, c'est un problème. Loo ko fi muy loose. Même ba ci hôpital bi, pour nga am problème la. Mais nag ci sama dotation ci problème de médicament, dama ko daan def partage muy dem bu baax ci kër Amath Sène, da ñëw dans la poste Nioro Alassane Tall. Bon nag bi may dox di loolu itam, bi Yàlla dogalee nag, man ma wàcc. Taxul ma bàyyi. Mais comme wàcc naa nag, damay liggéey pour fi ma dëkk.
Muy Pakala.
Muy Pakala Kër Jarga. Ci poste de santé boobu, ñu ciy dox ay jéego. Depuis temps docteur Coly ba ndaw ñëw. Waaye ci poste bi nag, ñun waa Pakala ak suñuy doomi Pakala ñoo ko liggéey ba mu yegg.
Ah, kon poste Pakala ñoo ko réalisé seen
Poste Pakala, benn dërëmu état dugg ci. Ñun waa Pakala ñoo réalisé poste bi.
Ah, loolu information la si miin.
Ba loolu pare, ñun waa Pakala ñoo liggéeyaat suñu maternité pour poste bi. Ñun waa Pakala ñoo liggéeyaat logement infirmier, logement sage-femme.
Sage-femme.
Pakala seen poste bi, benn dërëmu état dugg ci. Suñu premier infirmier, ñu engagé pour fay bi encore. Loolu waa Pakala ñoo ko doon fay. Yàlla dogal docteur Ndaw ñu amaat infirmier d'état. Muy kii nekk fi actuellement. Ñu koy wax Amath Diouf.
Diallo. Ah, ku nekk fii yow Pakala, waaw.
Fi nekk. Ñu am sage-femme ci projet. État validé projet. Moo ñu joxaat sage-femme. Sage-femme boobu bi mu déménagé woo dem, dañoo engagé waat actuellement. Ñun ñooy fay suñu sage-femme. Amuñu sage-femme mu état.
Ba léegi?
Ba léegi Pakala amul sage-femme mu état.
Kan moo koy fay?
Poste bi.
Ah.
Parce que bu njëkkoon dañ doon cotiser suñu alal.
poste bi, waaw.
Mais comme bu ñu demee ne jàppale poste ba poste bi taxaw, il faut poste bi moom it di fay ci ay ressources am, di ci fay sage-femme bi. Mais pour le moment nag ñu baate ñu xam ne poste Pakala du poste politique. Politique indiwu ko fi. Dërëmu état demu ci. Waa Pakala, doomi Pakala ñoo taxawal poste bi. Voilà.
Léegi beneen bi, bala ñoo dugg si député bi, yoonu assemblée lañ nekk, ñu ni fàttali ne yéen a ngi ak plateforme départementale bu Foundiougne. Biir Pakala fi nga dëkk, mu nekk dëkk boo xam ne dafa bëri ay politiciens. Actuellement nan ngay dundee ak ñooñu?
Waaw, xam nga Pakala bëri na politicien, d'accord naa. Mais nag man tam Yàlla suturaal na ma nag. Ba ni ma dëkkee Pakala, depuis man nekk politicien di fi wote ba léegi, amaguma élection boo xam ne moom daanu naa ci bureau Pakala.
Ah bon?
Loolu kon dama koy sante waa Pakala. Ak fu ma mënte ne lu yëf yi lu mu tàng-tàng moom, bu ñu dépouillé ma gagné bureau bi. Kon loolu sant naa ci Yàlla. Politique, xam nga nit ku ne dafa am joie, am ngëm-ngëmam. Li nga gëm loolu yow la engagé. Man bokkuma yow parti, taxul ma def la noonu.
Dëgg la.
Bokkuma yow parti taxul ma jéem a gàllankoor ci li ngay def dara, parce que li ma xool man ba gëm parti bi ma ne, yow loolu nga gëm ba xam parti ba la nga ne.
Dëgg la.
Su jotee nag sañ naa nag ma ne doom wala keneen ku mënta doon tàllal loxo kay ñu xool yoon wi, bu fekkee suma xalaat moo gën, nan la ñuy defee ba defar Pakala, ba defar gox bi. Waaye booy defar nag, man boog fi ma dëkk lay déparé.
Dëgg la. Loo yaakaar ne moo la may loolu ak politiciens yi fi nekk te yow saa yow demee élection gagné leen?
Waaw, xam nga dama nekk ci sama biir bokk nag. Man fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee, mosuma génn Pakala. Te it ñi fi dëkk, aw ma cee kenn boole boobu amee, man xaw ma ko. Buntu kër gu ne Pakala mën naa fay dugg. Te it dëkk yi nga xam ne dañ sës Pakala, mu bokkoo ak ñoom bureau bi, jàmm laa am ak ñoom ak relation bu baax. Parce que tey Pakala gii ma dëkk, quartier boo dugg fekk fa sama turandoo. Dëkk yi ma bokkat bureau, dëkk boo ne fekk fa sama turandoo. Kon am na ak ñoom jàmm boo xam ne loolu moom moo ko may. Su élection jotee, kenn ku ne dana am yéene ak jàppale ma ba man ma gagné bureau Pakala. Loolu dama koy sant population bi nga xam ne ñooy wote bureau Pakala.
Di nga depuis nga wàcc, depuis 2009 ba léegi, chaque année, chaque élection yi passé nga dem élection wala?
Waaw, bi ma wàcc, Chaque élection damay dem candidat.
Nga nekk candidat.
Élection bu ñëw, comme local la, parce que ñetti élection locale moo fi jaar, bu ne dem naa ci candidat. Voilà.
Mais léegi lan nga jàpp ne da nga defutoon bilan bu doy wala population bi ñooy soit comme ni nga waxee sànq? Lan moo yaakaar moo tax nit ñi gën a fal nag Yàllaa koy joxe mais.
Waaw, xam nga waaw, xam nga Àddina mooy jafe. Te Yàlla mooy joxe Nguur.
nguur.
Te it ñaan day topp nit ba ci sët ya.
Dëgg la.
Perte naa nguur gi nag, waaye ñi ko jël, man ñi may utu, seen bàyyi la woon ak suma bàyyi ci nguur gi.
Dëgg la.
Seeni bàyyi yooyu ñooñu sax jaar nañ fi ba ni ñu wàcc dégguñu adjoint.
Dëgg la.
Xam nga seen Yàlla na nga boobu mën na rogat ba dem ci sët wala mu dem ci doom.
Bien sûr.
Parce que ñi ma utu yëpp, kenn ku ne sa papa ak suma papa la woon ci terrain bi.
Dëgg la.
Seeni sët wala seeni doom ñu utu ma fi. Xam naa ne it nag ragalu ma ko wax, man sama ñàkk dellusiwaat du bilan.
Dëgg la.
Parce que ñi ma xam ne fii laa leen fekk ak ñi ma fi fekk, ku ma ci gën bilan nekkul. Kooku dama koy wax public, ñëpp dégg ko. Ñi ma fi utu ak man ñi ma utu, koo ci xam ne li ma def def nga lu raw li ma def, loolu amul.
Yéen ba ngeen fi nekk, seen bilan, seen budget ñaata la woon à peu près bu jamono
Xam nga budget xayma la.
Waaw.
Te booba à peu près ñun impôt rek la ñu am.
Pare. Minimum fiscal.
Fiscal bi da nga moo fi nekk. Léegoo lekk nga am.
Boobu amul ay fonds de dotation, fonds concours boobu amul.
Si am na fonds de dotation, da ngay am fonds de dotation, da ngay am fonds de concours. Xam nga fonds de dotation, fonds de concours, lenn lu nekk fonds de dotation dañ naan fii la jëm.
Fii la jëm.
Kooku mënoo ko tegi. Fonds de dotation, lii dafay dem santé, lii dem ci éducation, lii dem ci jeunesse pour Voilà, kon xëy na fonds de concours nga mën a def ay réalisation, mooy fonds de dotation moom loolu mënut a nekk.
sport. Mais am na boo xam ne man bala ma dem si biir assemblée, il faut ma laaj la ko. Dama ko yàgg dégg ñuy wax ne dafa am benn finance kii bu ñu joxoon benn projet, Abdoulaye bokkoon nga si, Abdoulaye Ndiaye bokk si, mais yow sa bos ba léegi gars yi dañoo wax ne affaire bi kenn xamul si lan nga ko defoon.
Projet bi lan la?
Tur bi fàttali naa ko, jamono boobu yàgg na.
Ah, donc waroon lijjanti bi ngaa ñëw ci man, boo ko lijjantee ba xam nga, boo ñëwee moom la ci doon te waaye projet boo xamul man xamu ko.
Mooy financement bu am doole la woon boobu. Abdoulaye Ndiaye si la defar ñu bëri suñu affaire courant, mais yow sa bos daal.
Man naa nekk ñooñu dañ ko sos, nañ la wax projet bi nu mu demee.
Dañ ci ñëwaat balaa émission bi jeex, danaa ñëwaat ci tur bi.
D'accord.
Aci léegi mu ngeen dugg yoon assemblée, xam naa gars yi nag ñu topp si WhatsApp bi. Ñi topp si WhatsApp bi ñu xamal ne fii la ñuy emal émission bi ak ñoom. Si des dañ koy bàyyi si YouTube bi, après ku bëgg ko siraan nga fekk ko siraan ko si YouTube bi. Ndax émission bi xam naa ni mu gisee sama papa dafa mel ni yaram yi commencé na tàng.
Ah non.
Ndax xam borom xam-xam la bay waxtaan ak moom, xam nga boo laal dafa xam ne xam-xam la. Mohamed, léegi yaa ngi dem assemblée. Commune Nioro Alassane Tall nga dëkk. Est-ce que commune Nioro mas na am candidat boo xam ne ni dañ comme ni ñu ko nekkee nii yow?
Ah non, man day fàttaliku ma ko. Bu fekkee mos na am. Dégguma it ñu wax ko. Commune Nioro Alassane Tall candidat député, maa ngi koy doog a dégg. Waaw.
Léegi nag gannaaw ba liste yi génnee, ñu nga gis sa tur, ñu ne yow la yaa jàll.
Waaw.
Man taxawaay nga am au niveau communal ak sa comme ne fii nga juddoo, sa biir mbokk si commune bi ak biir Pakala?
Waaw, xam nga bi liste yi génnee, ma gis ne man la. Dama ciy sant Yàlla te xam ne lépp ci dogalam la. Waaye nag mu nekkaat sas bu rëy ci man. Parce que nag am na ñu ma àndatoon. Kenn ku ne def liste comme man, dem joxe ay papiers am comme man. Waaye nag ca fañ ko ku ne dafa gëmoon ne ku génn rek am nga choisir pour ànd ak moom ci liggéey.
Mais gars yi ñoo loxo bu gudd nga am moo tax nga jàll.
Ba tey Yàlla baax na, loolu mën na nekk. Waaye nag fa ñaroon tànn de xamuñ ma man, wala buñ ma ca xamee kenn la, Pape Diank bi ma bokkal département.
Alors mooy loxo bu gudd bi.
Waaw, non, parce que xam nga loolu la nit ñi foog, loolu la ñu wax. Waaye ca fañ ko doon defee. Xam nga il faut ñu am lu ñu leeral. Ba ñu dajalee ku ne ne dafa soxla. Mais dañ ne ñoom mënuñu at. Mais bu ñu demee, dañ xool ci élection yi ñu génnee, kenn ku ne score bi nga amoon ci sa commune. Man ña ma seetoon ñu nekk candidat, dañ xool seen score commune ak sama score. Wala ñu wax ay loxo bu gudd wala dañ fal fi sax. Xam nga am na loo xam ne wax ju yàqu la.
Ah, da nga jàpp ne ñu yaa ngi doon score yow.
Yàlla nag mooy joxe ndax mais ñi xool nañu xool nañu xool nañu xool ba gis loolu. Man awma ragal ci ñu xool score yooyu. Parce que gaa nag gañuma commune bi. Waaye nag amoon naa score bu baax ci biir commune bi.
Yaa jëloon troisième.
Dégg nga, d'accord, may nekk troisième. Kon su ñu nee loxo bu gudd la, parce que keneen ki mun na toog pour influencer keneen, ñu ne loxo bu gudd wala pour décourager lu nit, mais bu doon loxo bu gudd rek am na yu fi jaar te jotuma ci.
Dëgg la.
Ñaata yoon la ñuy dem assemblée? 2012 Macky Sall falu ba léegi. Man maa ngi doog a nekk candidat. Xanaa bu sama loxo guddoon ci passé ma bokk ci.
Xam nga loolu parenthèse la woon. Léegi au niveau communal nan nga def ak population bi ak lan nga leen di wax?
C'est-à-dire li may wax au niveau communal mooy candidat bi candidat wu département Foundiougne yëpp la. Mais nag c'est le premier candidat dans la commune Nioro Alassane Tall, parce que c'est la première fois candidat député pour génn commune Nioro. Kon ci loolu ma ciy tàllal loxo mbooleem commune Nioro Alassane Tall te ñu xam ne candidat bi seen candidat la, waaw.
Jàpp nga message bi mu ngi jàll, message bi ngay wax ni?
Ah, ndax mu ngi jàll.
Si nit ñi yaa ngi koy, nit ñi ngay waxtaanal ñu ngi lay jox convaincre pour dañu jàppale.
Waaw, non, c'est-à-dire nit ñi moom am nañ ci yaakaar bu baax, ndaxte Yàlla nag mooy joxe te ñun gëm nañ loolu.
Dëgg la.
Mais su fekkee message bi nga xam ne bàyyi ko nit ñi gën ñëw ci ñun directement, Yàlla na yegg. Bu yeggee, coono du am, dañuy jàll ci lu yomb. Bu fekkee message yi ñuy jot lu dëggu la te Yàlla àggale ko, kon jàll dana yomb.
Kon yow gëm nga mën nga gagné commune Nioro?
Man.
Waxuma sax département bi, commune Nioro laa wax.
May département bi ñi koy laaj, ku ma ko ci gën a yoo nekku ci, kon man da am problème ne dama koy gañe.
Bien sûr, Dëgg la.
Wax kon lu tax du ma gëm ne dama koy gañe?
Am na commune Nioro ku ko wax wax ko ay parti politique yu bëri ñi jaar fi, ñi jaar fële. Est-ce que yaa ngi dox pour rassembler nit ñi, wan leen lii seen candidat?
Waaw, non, xam nga nit ku ne dafa am lu mu engagé, gëm ko. Yankhoba responsable la. Taxul fii laa jëm, taxul nit ñi topp la.
Dëgg la.
Bon, pour ma beneen anniversaire politique it fa mu jëm, taxul nit ñi topp ko.
Dëgg.
Lañ itam lañuy xool. Tey assemblée, ak élection législative ak élection locale du benn.
Bien sûr.
Il faut tam nit ñi comprendre, xamee loolu. Bu fekkee nag Yankhoba mii moom doy na la ca assemblée, wala li nga séq ak Yankhoba, li nga ko jaar moom, taxawaay Yankhoba, wala kaddu Yankhoba, wala jikko Yankhoba, yow doy na la assemblée, mais keneen mënu la convaincre.
Dëgg la.
Voilà, waaw.
Mais léegi ndax képp kuy politique da nga am base boo yaakaar tey, ba nga gannaaw ba nga yaakaar si dëkk, yaakaar nga sa commune. Te comme wax commune Nioro, su ma juumul moo nekk deuxième électorat après Toubacouta. Kon gagné ko am na lu muy def, comme am nga espoir gagné Nioro, am espoir gagné département bi. Léegi ndax yaa ngi wàcc ci nit ñi ak responsable yi ak benn par benn di seeti nit ñi?
Waaw.
Ndax mais moom gis naa Saloum ñaane fan yi yaa ngi dox guddi lu bëri sax.
Waaw, parce que yow yaa ngi ma topp di ma siwur. Loolu dégg naa ko ci yow, xam naa ko ci yow, man rek ngay siwur ci département, waaye nag.
Non, man ñëpp laay suivre.
Non, yow mën nga gën a siwur nag, loolu xam naa ko ci yow. Département bi moom mën nga ci gën a siwur.
Ah bon?
Candidat yi mën nga ci gën a siwur. Xam nga nag lu ko def, waaye li ma xam daal.
Am mën naa am yéene bi la rek.
Waaw, non, waaw, d'accord, Yàlla na yéene bi mat bu dee loolu la. Mais xam nga li am solo mooy tey nekkuñ ci élection commune.
Waaw. Dëgg la.
Élection wu département ci lañ nekk. 17 collectivités locales nekk ci biir département bi. Tey fenn fu nekk, ñu am nag yéene taxaw fa. Donte kon duñ ko mën, wala dañ ko mën, mais fu ne nag am nañ yéene taxaw foofu.
Dëgg la.
Buñ ko mënoon nit, porte à porte lañ koy def. Parce que lii ñu tax a jóg, suñu yitte la, suñu bëgg-bëgg la, te it suñu Pastef lañ am ba dugg ci.
Tur boobu, titre tur war nga ko plaider département bi.
Waaw, xam nga nit ku ne ak fi muy gisee. Man Yàlla dafa natt, man baykat laa man. Dégg nga?
Waaw, loolu moom ñun xam nañ ko.
Voilà, man baykat laa. Te it li ma gis ci sama département, lu ci bëri dañ koy tëggee ca kaw rek mu wàcc ci base bi. Da ngay toog gis loo xam ne doo xam naka la demee. État day def lu bëri ci mbay.
Léegi loo bëgg a wax kon yow?
Waaw, non, parce que liggéey boobu, man li ma ci gis foofu, non, dafa jaarale yoon, dañ ko war a plaider.
Ci suuf la war a commencé.
Parce que affaire bi dafa war a bàyyi ko ci suuf, mu yëg dem ci kaw, bu retourné rek mu am njëriñ.
Léegi looy proposé yow?
Dégg nga, parce que man tey ci département bi ma dëkk, li may njëkk a wax ci commune yi sax, répartition agriculture bi doxut. Da ngay gis commune u 40 villages, gis 60 nangam village, ñuy emale quota.
Bien sûr.
Mais loolu baaxul.
Loolu bokk na ci yi nga war a.
Loolu bokk na ci li ma gën a marqué man ci affaire mbay. Beneen bi mooy, tey département Foundiougne, ressource Fatick, région Fatick, koom-koom bi li ëpp, mais département Foundiougne lay génnee.
Dëgg la.
Mais tey bu ñu demee ba ci répartition matériel agricole, Foundiougne moo gën a tuuti la. Ñu ngi dem par commune, 35 sumwaar commune, 61 villages, 3000 nangam habitants, ñu ne 30 machine lañ am. Usine zéro. Mais loolu tam yaa ngi defal baykat, te ñu ne état bi mu ngi def ay milliards ci mbay mi. Kon est-ce que loolu waruñ ko xool, topp ko ba xam milliards yooyu, bu mu bàyyi ko fan la dem? Donc kon li ñuy wax foofu mooy ci wàllu mbay bi nga xam ne tey ñun ñu ngi ciy dund encore, dafa am sooxe bu métti ci département Foundiougne. Parce que tey bu ñu ne intrant dañ koy joxe, nga jékkee ba mois de août, engrais di ñëw. Tey boo demee ci stock bi, am na ñu si engrais. Pourtant am na ñoo xam ne engrais wuñu seen tool, bañ ko bëggee gisuñ fuñ ko amee.
Dëgg la.
Parce que période bi mu war a ñëw, bi ñu koy soxla, ñun baykat duñ ko jot. Kon nag état bi comme def ci def alalam, war nañu xamal ban buntu lañ mën a taxaw ba nga xam ne balaa ngay dem di ruuji, nga war a xam sa engrais fan la teg. Parce que bu ko dee baykat moo tax ñuy indi engrais, dañ ko war a indi autant nit ñi mën ko jëriñoo. Semence bi ñuy wax, mais da ngay dem nga gis opérateur boo xam ne bi ñu koy notifié, amul benn stop. Ñun ñuy baykat dund nañ loolu, xam ko. Loolu te ci yëngu, pourquoi loolu war nañ ko feeñal, xamal leen nit ñi balaa ñuy joxat nit ki ne ko yaay fournir commune sangam. Mais nañ dem ba contrôler, gis dépôt ba mu am, ñu xam ne kii am na jiw bu qualité wala jiw bi mën na, mu dem ci askan wi. Est-ce que loolu fa ñuy fasee di ko noccee, buñ ko xamul, toog rek ministère ba xamu ko, mais c'est un problème.
Dëgg la.
Voilà.
Léegi si wàllu boo waxee wàllu infrastructure département Foundiougne, loolu tam lan nga fi, ndax gis nga ni yaa ngi
Xam nga dama la laalal lii ci wàllu mbay. Waaye ku bay bu ko génnee. Kon piste de production dafa manqué ci département, rawatina nag Ñombaatu. Dafa manqué. Parce que fi mu ne nii, Ñu ngi ne campagne heure bi, man boobu ba léegi maa ngi bëgg génn porte, mais pour ma dem Jingili problème la ci man.
Dëgg la.
Léegi nag su ma war a def suma campagne comme ça, li nga wax rek, am na ñoo xam ne ñu ne ñu ci réew mi, su ma génnee Jakarta fay wéree fii wala dugg ci kawam wala ñu ne ma teel, nan lay def? Te tey su ma demee ba Nioro, amatuma fu may aw. Léegi pour nga dem Touba Mouride gii rek problème la. Te ni mu mel fii noonu la mel Log, noonu la mel ci île yi, parce que ñoom it ay pont leen jàllale te loolu amu fa. Kon infrastructure boobu, ministère ba nga xamante ni dafa yor côté boobu, département Foundiougne moom dañ ko war a xam, mu xam leen. Donte kon fajut ko it, mais dañ ko defar ba ñu xam ne lii moom soxla département Foundiougne la.
Te dafa am ñaari route yoo xam ne dafa intérêt département bi wala ñett. Mooy Xam nga ko sax.
Ëpp na. Parce que Waaw, mais
Waaw, dama jël ñaar rek. mën naa la bàyyi. Toubacouta.
Toubacouta Saloum Diané. Dañ doon Toubacouta ba Nioro Mamoudou bi. Dañ koy goudron. Coût bi pare na. Def nañ classement. Mais depuis 5 ans, affaire boobu mënut a régler. Xamuñ nag lu ko kale.
Ak ban?
Dégg nga. Ñu dellu ne Sokone, jaar Touba Mouride, dem Dramé, am la fëtt Saloum Diané. Mais commencé nañ ko, mais loolu du liggéey.
Dëgg la.
Xam nga defar raaraan léegi nii, yàlla nawet bi jeexagul. Booy dem mënoo teew dem, lépp di kërën kërën. Xam nga liggéey.
Sama waay gi xam na ko léegi.
Da ngay def liggéey boo xam ne li ngay def baax na, mu am contrôle. Mais bu ñu lancé marché, ñu ne kii moo gagné, mu defar ba pare. Xooluñ, seetuñ département, kenn yëngatuwul bay wax duñu la faale. Mais liggéey bi ñuy liggéeyal nañ ñu def considéré comme ay nit ñun département Foundiougne sa wat na Niombato, mais ñu defal ñu lu baax. Beneen bi.
Mais li ñuy wax ni yow yéexoo ko wax wala yaa ngi ko doon wax, yéen yéen a fi nekkoon pouvoir.
Non. Waaw, ñoo fi nekk pouvoir.
Waaw.
Man même pouvoir ba ma nekk, réunion bu amee, li ma gis dama koy wax. Loolu même ñi ma nekkal xam nañ ko. Parce que nag département Foundiougne fi laa dëkk, fi laa nekk. Mais Yàlla suturaal na ma it lu may wax luy defar wala loo ma gis nag te xam ne lii man, parce que sama gis-gis ak gis-gisu keneen mën na bañ a bokk. Kon fu may wax rek, man ci li ma xelal laay wax. Mais lii daf fi yàgg te yàgg nañ ko tawat.
Am na beneen yoon Kaarang.
Dégg nga.
Jëm ne.
Yoon bi ñu wax Passy Teeru, jaar Kër Gay Yaasin, ñëw Cooyen, génnee ji Saloum Diané, continuer dem Kër Samba Gueye. Mais ba léegi yaa rien.
Ah, ma xanaa yéen da ngeen bëgg lu ne Sénégal yi ñu indi ko Niombato.
Non, du question indi Sénégal. Niombato dafa yaa. Niombato dëkk la ci Sénégal. Niombato gox la ci Sénégal.
Dëgg la.
Te boo génnee fii di dem, dama taal sama woto di dem Nioro Mamadou fii. Mais boo duggee réew moom, parce que diggante foo romb rek gis raana bu jëm ci dëkk. Foo romb gis raana bu jëm ci dëkk. Boo def booy xasee déparé fii, boo xasee dem Koutango ba ngay génnee Nioro, doo taa jaar ci lu dul raana wala goudron.
Loolu tali, dëgg la.
Pourtant ñun ci réew mi lañ dëkk.
Loolu jàpp loo jàpp ne moo ko tardé?
Loolu ëpp ñu parce Waaw, li tax département Foundiougne bii dañu am benn cat. Ñun amuñ cadre, loolu dama koy wax.
Ah, li fi ne si ay tur yëpp.
Non, tur yi bëri na waaye.
Duñ cadre.
Xam nga ay conseil économique, loolu xam ne démb la bi yëfi jaxee lañ koy doog a am. Ñun amuñu, dañu fàtte.
Waaw.
Waaw, amuñu.
Mais am ngeen député, am ministre, am conseil départemental, am.
Non. Non, amuñu ministre. Secrétaire général gouvernement ak ministre du benn.
Ah, mais nekkoon na fi ministre.
Waaw, non, attends sëñ bi, ministre de la culture. Kañ la Sénégal ba léegi ñuy doog a tudd ci département bi benn ministre? Ah, tey boo demee Fatick gi nga xam ne ñoom lañ ko seqal, li ñu am ci DC ak ay PCA ak ay DC.
Ah, mais loolu ci loolu yéen ko nangu, yéen politique yéen.
Waaw, dañ ko nangu.
Yéen ñu tuddee leader.
Waaw, parce que li tax, xam nga lu ñu rey fii, xol yi. Il faut département Foundiougne pour mu baax, Yankhoba mii day xoolaat boppam, keneen xoolaat boppam, ñu mën a ànd yéene wante jàmm, seet ki mën,
ñu jox
ki ñu yaakaar, ñu jox ko. Mais tant que ñu ngay joxee ci kii neexuma diwa ma far, dañuy mujj perte ñun ñëpp.
Kon su ma la déggee mooy tendance yi ñu doon jàmbat ba léegi bokk na si tardé département Foundiougne.
Non, loolu li ñu gën a rey mooy tendance, parce que dañuy xaar ba ñi séddoo war a jot. Yankhoba xaaj, mais mu ànd ak Latif, ànd ak keneen. Kële xaaj ànd ak Moustapha Mbaye. Ku ne di rey sa morom. Loolu du politique. Ci suma gis-gis man. Tey cër bi buy benn, kenn rek ko mun a am.
Dëgg la.
Mais nag kenn ki na xam ne ñëpp la ko amal, mais ñëpp it xam ne kenn ki ñoom la ko amal.
Loo jàppale loolu moo ko fi mën a jeexal?
Waxtaan Wàññi, waxtaan rek.
wala mu wàññi ko.
Mais bu ñu Yàlla dimbalee, loolu yëpp ci waxtaan la.
Mais dafa mel loolu si ngeen nekkaat, ndax gis na xaajaan na ñi ànd ak Amadou Ba, ñi ànd ak.
Bien sûr.
Yéen bokkoon benn parti.
Voilà, parce que parti ba moo xaaj.
Ñu dem ngeen xaaj.
Waaw, parti bi moo xaaj. Te ba léegi itam am na koo xam ne bañul Amadou Ba sax ko jiite la mënta digérer, am na koo xam ne bañul ko jiite kee la mënta digérer. Loolu lu fi loolu dafa fees.
Kon kañ lay jeex?
Loolu dafa waaw, mais lu ne dafa am ndànk ndànk ndànk. Mais ci suñu yéene moom, bu jeexul dina wàññeeku.
Parce que ànd bi, xàccandoor, booloo bi moo ñuy gën a may doole ci gouvernement Sénégal, parce que booloo bi ci lañ ñu mën a ragale, booloo bi ci lañ ñu mën a nawee. Mais su fekkee dañ nekk 10, ñett yi xaaj dem na le. Mais pour mu ñëw defanteeg juróom yi day yomb, mais bu mu war a ne fii dinaa fekk 10 yi armé wu jàkkaarloo ak man, dañ la considéré.
D'accord, ñëw nañ si mbay mi, ñëw si yoon yi, ndox. Département Foundiougne, ku wax département bi xam ne am na ndox.
Waaw.
Mais boo demee si côté île yi, ba passé ay zoom ñoom baato gii sax léegi gis nga ndox mi OFOR moom fi duggee ba léegi. Jafe-jafe ndox, après ban taxawaay nga si bëgg am assemblée?
Waaw, xam nga ndox mi dañ noon île yi amul ndox mu neex. Mais nag ndox mu neex mi dugg na ci île yi léegi. Parce que forage Simon Diène bii dugal na côté arrondissement Toubacouta bi. Forage Ndiayène Moussa Ndiaye dem na ba dugg ci île yi. Kon jafe-jafe ndox moom nekk tout prioritaire bi. Xëy na dem nag ay manqué ñi te loolu Ci seerekat yi.
Forage yi panne.
Te loolu dañ ko war a xool. Xam nga sëñ bi, nit ku ne fa mu dëkk moo koy defar.
Dëgg la.
Bul laaj, bul dëkk ci gox bi laaj wala ñu farfar lantoo li ngay def su baaxul ne même ji nga yànko mooy bu deful lu baax nañ ko wax, mais bu ko keneen defee nañ ko wax.
Est-ce que du la nga waxoon mbay mi moo nekk si ndox mi mooy day ay dañoo jëlee dogal sa kaw wàcce ko suuf?
Dégg nga.
Ndax ASUFOR a ngi fi woon di dox.
Waaw, ah mais ASUFOR mu ngi doon dox. Daan na am rëq-rëq yi léegoo léeg. Mais xam nga tey bu ñu jëlee ndox mi jox ko ay privé, privé yooyu di seere, war na am contrôle bu normal ci boobu seere.
Dëgg la.
Mais tey ci misaal, bu ñu jëlee privé boo xam ne dafa dëkk ci gox bi, dëkk ak Yankoba, mais su defee benn fayit, Yankoba moom en tant que politicien bu génne daan dañ bokkul parti, du ñu xool dëgg bi.
Dëgg la.
Te Yankoba nag moom amul loolu. Bu ñu bokkee parti, bu dëggoo ma ne la noonu la, bu dëggu dama naan du nii, mais bu ñu bokkul parti mun naa ko wax, xam ne dana jëriñ wala du jëriñ nag. C'est-à-dire man li ma xalaat loolu lay wax. Parce que ndox mi dañ ko jël pour jox ko askan wi, mais may ñu ko, dañ koy jënd.
Dëgg la.
Comme dañ koy jënd nag, ki ko yoree war na def tout ba bu mu am problème, nit ñi mën cee jot. Mais amul lu ñu mën a wax ndox ci état bi, parce que forage yi am pagay fii léegi. Dégg nga, ay privé ñoo engagé. Parce que dafa am lu ñu naan for état, état déedéet, nañu xoolaat suñu bopp, parce que état bi def na lu man, def na effort de. Ay réalisation yu bëri moom la fi def, état bi def. Macky Sall li mu def fii bëri na, mais yan loxo lañ ko teg? Ñan ñoo koy seere? Nañ xool loolu ba pare.
Dëgg la.
Voilà.
Léegi nga dem assemblée, santé, yaa ngi département Foundiougne. Département bu feebar la si wàllu santé.
Waaw, xam nga
Ministre de la santé ñëw assemblée. La ma war a nekk sa taxawaay?
Assemblée ña fay daje, ku ne dafa am lu ñu la nattal. Waaye ku ne nag yaa war a seeti kay nattal ci say jàngoro. Dégg nga, département Foundiougne bu duma këru département, parce que tey actuellement dama nekk candidat. Waaye li ma gën a miin nag mooy Niombato. Dégg nga, candidat nag pour département lépp la. Boo jo toogee fu ne war nga fa taxaw. Fu ne war nga xam la fa ne. Mais ci santé dafa xaw a des, parce que poste de santé yi day demee côté toujours. Te mbir mi léegi ñëpp ci bokk. Da ngay dugg ci benn commune mu am 10 poste de santé wala juróom-ñett. Nga ñëw fu demee ni Nioro tey, ñetti poste de santé.
Commune Nioro tout.
Commune Nioro tout, quatre moo fi nekk. Ngayène Thiébo.
Mais loolu lu ko waral?
Waaw, xam nga li ko waral bokk na ci li ñu lay wax ne population bi ngay laaj pour am poste de santé ak distance kilométrage yi. Mais nag ñàkk cadre. Parce que gis nañu lu gën a jege li ñu am. Ñooñu poste yooyu am fa. Kon taxawaay bi ña koy xàcc ci kaw pour indi ko, loolu daf fi xaw a manqué.
Waaw, Saloum Ndiaye sax mu ngi cinq léegi.
Dégg nga, loolu dafa manqué. Parce que poste yi, poste Pakala, Pakala ko créé. Saloum Ngayène Thiébo boobu, daanaka ay at topp nañ ko. Mu doog a sotti. Ay at naan Ngayène Thiébo, Ngayène Thiébo, Ngayène Thiébo, ba Pakala taxaw. Ñu doog a profité dem Ngayène Thiébo. Te santé léegi Sénégal moo toll foo xam ne it dox ci ba bugg a dee dem faju ji balaa ngay dëpp am jàngoro, loolu amul sens.
Yow jàpp ne département Foundiougne actuellement jot na mu am hôpital niveau léegi, ndax boo demee poste hôpital bu Fatick, 60 % yi département Foundiougne lañ bàyyee ko.
Waaw, mais ci loolu xam nga département Foundiougne léegi dafa passé district kese. Normalement war nañoo am hôpital boo xam ne balaa ngay jàll dem dem ba Fatick wala ñu yóbbu la Kaolack. Mais mu des ci département Foundiougne. Mais ci département Foundiougne moom santé daf ci des gannaaw. Département Foundiougne, santé daf ci des gannaaw, parce que département Foundiougne lu bëri dañ ko bàyyee population Foundiougne. État Pour ñu am ku ko ne contre loolu régler ko, parce que case santé yi ngay dégg sax, da ngay dem ci dëkk, ñoom ñooy créer seen bopp case bi. Ut former seen nit ñu fay dem. Mais du loo xam ne case boo xam ne état daf ko liggéey, non, bëriwul.
Yow léegi su ma léegi ngay wax en tant que candidat ak département bi, li fi côté bi fi jël mu mel ni dara amu fi wala lu fi am doyut.
Doyut.
Léegi am na lu am doyut, mais léegi soo toogee yow sa conscience tranquille nga war a wàcc ci nit ñi ak département bi jafe-jafe yi am, nga war a dem assemblée, li tegu sa bopp bi yaa ngi koy xalaat.
Am na lu am de, mais Waaw.
Li après.
Parce que conséquences yooyu ak li tegu suma bopp bi, loolu moom ma poussé tey ma ne naa dem assemblée, waaw.
Mais responsable gis na de.
D'accord, mais nag Sénégal yëpp la fi nekk, li nekk assemblée bi ay nit a ko yenu. Nit ku ma ci dàq yenu nekku ci.
Ah bon?
Oui.
Dafa mel ne yow su ma la gisee ngay wax, dafa mel ne dafa am confiance ci élection yi.
Mu ne?
Da nga am confiance ci élection yi.
Tey laa gën a am confiance ci élection yi.
Motivation bi lan la?
Pour comme?
Motivation bi nga am maanaam ba am confiance nii.
Waaw, parce que li ma xam mooy lii may dugg, dama ko yëg, dund ko, mu tuuse ma, ma dugg ci biir loolu it. Xam naa ne 80% Foundiougne moom, buñ koy wër 70% yi, xam nañ Yankhoba, département Foundiougne. Waaw, li ci bëri ci ñi may ci ñi koy war a déglu, 70% yi moom xam nañ Yankhoba. Dogal nag Yàllaa ko yor.
Dëgg la.
Mais 70% xam nañ kan mooy Yankhoba. Yankhoba yi nag am na lu mu xam ci Foundiougne.
Dëgg la.
Waaye nag jafe-jafe ak conséquences yi nga xam ne man dund naa ko, te it mu bëri ñu ma jege dund loolu, moo ma poussé ba may porté wu candidat, te ti am yaxin nag ne war naa mën a dem assemblée.
Dëgg la.
Voilà.
Léegi yow bu ñu demee ba assemblée tey, li nga wax fa ni ak jafe-jafe wàllu yoon, wàllu courant, wàllu ñëwaguñ sax si courant bi. Léegi nga wax ko fi ñu ko war a waxee, ñu gis ne ñu war a natt budget bi, li nga waxoon yëpp nga gis ne dugaluñ ko si budget bi.
Département Foundiougne tax kon jafe-jafe yi Foundiougne ak soxlay Foundiougne moom lay tawati. Te it balañ cay àgg, ku ci ne ma xam la nga yor wa duma kay nit dégg ma après doo ko def. Waaye mun naa dox ba am yaakaar ne lii lu ñuy def la. Defar moo tax may jëm assemblée. Mais affaire yàq moom yóbbu ma assemblée man.
Dëgg la. Léegi kon su ma déggee mooy demoo assemblée yow pour lu gars yi def, man député diw laa, nga dem ñu wax nga ne man député APR parti bi décidé loolu la, d'accord. Amoo xalaat yow.
Waaw, tey nag foofu dama ciy sant Taxawu Sénégal bi ma nekk, di ci gërëm APR ne parce que ñoo tax ma nekk dégg turu candidat. Dégg nga. Mais assemblée nag, dama dem pour peuple bi ak suma askan. Voilà.
Takk wàllu gis ngeen nekk muy PDS ak kii, jàpp ngeen mayonnaise bi jàpp na ñaari parti yi. Solidarité bi am na si au niveau départemental.
Waaw, ñu ngi ciy am yaakaar de, ndax ñi fi nekk umbante ñoom depuis bañ takkee ba léegi. Lu ñu ko mayonnaise nag, lu ñu ko mayonnaise moom, du lu ma lay wax ci plateau.
Ah mais man ngi si wax rek département bi.
Du ma la ko wax.
Ñaay njànko lañ tab suñu yaay Sokone.
Waaw, moom ci lam nekk, maa ngi ci li ma ne, bañ tasee rek incha Allah benn nit lañ. Tey maay ñaaña, ñaaña mooy man, loolu rek la am ci pour wax la affaire boobu. Mais nu ñu koy mayonnaise rek, nu ñu koy rouler.
Ah mais xanaa
Du ma la ko wax ci plateau moom fan ne.
Ah.
Déedéet.
Ah kon si waaw, comme man mayonnaise bi ni ñu ko jàpp, ni ñu def ab jàpp si département bi, doo ko wax.
Yow Non, kooku moom du ni ñu koy mayonnaise ba mu jàpp.
Problème ay kii la. Amul problème.
Du ma la ko wax.
Loolu d'accord naa si.
Voilà.
Loolu amul problème.
Loolu moom du ma la ko wax.
Léegi après boo xoolee commune par commune, xam ngeen fi ay représentants yoo xam jàpp ngeen ne mën nañoo diriger seen commune ba mobiliser nit ñi. Si 17 communes yi fi nekk yëpp.
Am nañ ci yaakaar de. Waaw, yaakaar lañ ci am nag, ndax kenn ku ne dafa wane boppam taxawaayam, ne lii laay ñëw pour taxawee ko. La des nag mu des ci moom ak Yàlla mi ñu bind. Parce que nit ki moom li mu la wax rek loolu nga mën a jàpp. Mais nag bu jëf passé, ku ne dañu xam li nga jëf. Mais actuellement nag kenn ku ne jàpp nañ ko ci kàddum ak li ñu yaakaar ci moom. Voilà.
Jàpp leen xam lu leen sonal mooy ñaari couleur yi ngeen yor di campagne, muy APR ak PDS, couleur yi nga xam ne presque Sénégal yi ñu naan wëcc.
Ah bon, wëccu nañ leen.
Ah gis nañu, war nañ leen ko di.
Dañ leen
jëlee fi ñuy jëlee fi kii, ngeen booloo yéen ñaar.
Waaw, ñun boole nañ ko, incha Allah bu sottee ñu xam li ñu boole lan la.
Te élection li gën a jaaxal nit ñi mooy élection présidentielle dafa yàggul 6 mois moo leen ànd ngeen, législative ngeen àndaat.
Waaw.
Lan moo leen si ginnaaw?
Ah, du gisoo ñi yow, parce que ngay wax fii tey nga xam ne tey ñoo toog ci bopp réew mi. Li passé ñoom ñoom àndoon ba jëlee fii nit ñi, tey dafa dàq ñoom ne du ànd ak kenn.
Ah man dafa wóolu boppam.
Waaw, jeex na, dafa wóolu boppam, d'accord. Waaw, mais nag li tas la le mën naa dajale lii, loolu rek la am pour wax la foofu.
Lu ne si ginnaaw ànd bi?
Ban ànd?
Maanaam yéen ñaar ñu mëntoon ànd démb ànd tey.
Waaw.
Te gars yi nag dañoo wax ne seen noonu démb bu pexe bu.
Man de ci tey laa wax, suba moom xaw ma ci dara.
Ah mais politique da nga analyser li passé ak li
Suma analyse ma tey la, li passé la ñu analyse ba àndaat. La suba nag suba la, mais tey daal ànd nañ.
D'accord. Léegi bu ñuy au niveau départemental, xaajaloo bi moom bëri na ci côté yëpp nag, ñëpp am xaajaloo.
Léegi yéen force ngeen base sukkandiku pour battre campagne, nga xam ne élection yi moom bu ñëwee 18 heures jot na, 20 heures balaa ngoon, ndax plateforme ñu balaa 20 heures ñu xam ko gagné département bi. Su boobaa ñun yéen force ngeen basé wu.
Ban quelle force?
Si yéen nit ñi ngeen, yéen qualité de personne ngeen basé wu nga xamante ni tey peut-être boobu moom du mayonnaise bokk na mayonnaise damay tontu. Yéen qualité nii ngeen am ñoo xam ne au niveau département jàpp ngeen mën nañu soigner département bi ba convaincre nit ñi pour ñu wooteel seen liste yéen.
Qualité nit ñi am ñun ba tax ñuy dem ci département bi, nga xam ne war nañu mën a woteel ñu gagné.
Waaw.
Yooyu qualité suñu du ma la ko wax ci plateau.
Mais ba bëriwul.
Non, du ma, mais du ma la ko wax. Comme waaw, comme bëriwul jarul la ci.
Seen liste bi dama gisul man.
Waaw, mais bu sottee fan ne le 17 da nga ci xam dara.
Jàpp nga ne daa am ngeen qualité nit ñi Ah, man Gisuma maire Diossane, gisuma fi maire Niassène, gisuma fi maire Passy, gisuma fi maire lu ngeen dese.
Bu baax, bu le 17 da nga ci xam dara. Xam nga maire nit ñaa ko fal.
Waaw.
Mais nag dama la xamal benn affaire. Léegi nit ñi nit lañ de. Ay maire dem na sàngam rek taxul nit ñi topp la.
Dëgg la.
Maire des na fi taxul nit ñi topp ko.
Dëgg la.
Élection bu nekk élection am la. Dama ne nekkuñu ci présidentielle, nekkuñu ci local, dañuy tànn mbër ci assemblée. Loolu moo xew département Foundiougne. Maire kondiru ko moom, xam loolu population bi ñooy kondir.
Ah, jàpp nga ne maire bu
Maire benn maire kondir, population bi ñooy conduire élection yi. Loolu man maa la ko wax. Population département Foundiougne ñooy conduire élection départ législative. Voilà.
Dëgg la.
Waaw.
Mohamed, ñu continuer wala ñu ñaata minute moo des? Une heure de temps am nañ ko. Ah, mu ngoog, waaw, mu ngoog. Assemblée ba tey fa lañ jëm. Am na li nga wax benn kàddu boo xam ne jàpp naa ne mën na nekk benn force ci yow, mooy arrondissement Toubacouta. Su ma juumul, candidat titulaire yow la fi, bu fekkee juumuma. Arrondissement ñu nekk arrondissement bi, loolu yàq nga mu nekk benn force yow. Arrondissement bi yow yaa fi nekk benn candidat.
Ndax bu may dem bay opté nekk candidature, force la ci man, parce que man def naa sama carrière politique, xam naa lu bëri ci département, mais xam naa lu bëri peut-être ma mun ko faj wala mun ko faj, mais xam naa lii wareefu état la, lii wareefu askan bi la. Loolu am naa, xam naa ci tuuti. Te itam fii ma déparé commune Nioro ba ca Iliya, aw ma benn frontière ci benn commune. Fu ma neex mun naa fa wàcc. Te it ña nga xam ne tey seere nañ fa nekk kilifa, Yàlla jox leen baat ñu nekk ci commune département bi, man maa wax ak ñoom. Ba ca même candidat yi élite yeneen parti sax xam nañu ma, xam naa leen, te am ak ñoom lu ñaaw. Kon am naa force ci département bi pour laaj leen seen baat pour demal leen assemblée. Loolu moo ëpp solo candidature ay c'est la première fois commune Nioro Central wala Toubacouta. Man sama candidat dafa nekk ferte ci suma gis-gis ci département Foundiougne pour tous les communes nag, voilà.
Léegi dafa am loo xam ne man dama gis ne dafa bëri ñu ko bëggoon te nga récupéré ko yow, muy maire bu gën a yàgg si département Foundiougne wala arrondissement Toubacouta. Nan nga def ba mu ànd ak yow? Te bokk leen lu ngeen déposé, Ablaye Ndiaye.
Kooku mooy kan? Waaw.
Dama dégg ne yow sa yéen si yow lay soutenir.
Loolu nga dégg tëddu.
Waaw, loolu laa dégg de.
Mu am.
Waaw.
Ablaye Ndiaye, dama yàgg ak moom ci politique nag, bokk ak moom nekk PCR ba mandat ba jeex. Dara lu ñaaw doxul suñu diggante. Te itam tendance li muy bëri bëri ci département Foundiougne, réunion bu toj ak bu am tendance bu ne Yankhoba mun na fa dugg, te amul benn leader du tendance bu ma mën a jàmbaat. Loolu Yàlla may na ma ko man ci département Foundiougne. Waaw, tendance am na fii, tendance fii, tendance réunion àndu toj, ma dugg ci tendance bii dem ca bële gënaat dugg sama oto ñibbi, te kenn du ne maa wax fii loo xam ne mënu ma ci dellu. Ablaye Ndiaye nag dafa am lu mu xool. Waaw.
Lu mu xool comme?
Dañuy ànd ci ànd boo xam ne développement rek la, ànd boo xam ne pour askan wi rek la. Tey nag lii jot ay ne moom uti na ko, man uti na ko, Yàlla dogal bëgg ci man mu contrôler dans l'arrondissement Toubacouta yëpp. Seul man Yankhoba candidat mu ñëw soutenir boppam. Ablaye Ndiaye boppam la, candidat bi boppam la, boppam lay defal, dafa engagé wu pour boppam. Moom kan arrondissement Toubacouta moo ko intéressé, askanu réew mi moo ko intéressé, mu ñëw opté candidat bi, voilà.
Ragaloo li nga wax si yeneen maire yi dal ko moom, mu dem ay gars yi demuñ, ñu ànd demuñ. Li nga wax sànq ne am na maire yoo xam ne ñoom maire bi dem naa rek taxul sa ay Dem.
Bien sûr. Waaw, Mais non, Ablaye Ndiaye moom loolu du ko dal, déedéet.
Ragaloo mu dal ko?
Ablaye Ndiaye maa moom frontière.
Waaw.
Li ci commune am xam naa ko, xam naa population am, xam naa ne moom loolu du ko dal. Te it mën na ma yéene, mais balaa mu jël décision ne daf may jàppale, moom am na ñu muy constaté woon.
Dëgg la.
Mais am na ñu fi xam ne dañu wote seen nit ñu taxaw rek ñu def seen déclaration.
Ah, bien.
Saa ñu constaté wu ak nit ñi.
Am na.
Ah, xanaa ñoo moom nit ñi.
Sëñ bi, xam nga lan la? Élection yi, département Foundiougne législatif la, département bi ñoo ko moom, ñooy choisir.
Ñoo tànnal seen bopp.
Le 17 nañ choisir Yankhoba Cissé pour mu demal leen assemblée. Loolu la ñuy lijjanti, loolu la ñuy ñaan. Te am nañ ci yaakaar Yàlla dina ko def. Voilà.
Député amul budget boo xam ne moom lañ koy xaaree na ko boo demee nga investir sa commune. Li ñuy wax sànq mooy PLD ak yenn taxawaay ak jàmbat yi ak manquement yi fi am. Dégg naa yu bëri nga wax ko si électrification rurale ba nga fay nekk ak jamono ji am na changement, mais ba léegi département bi, ndax développement sans courant léegi mënatu nekk fenn. Ministère bu ñu dénk wàllu courant tey bu ñëwoon assemblée nga jàkkaarloo moom, lan nga koy wax, lan ngay porter comme plaidoyer si département Foundiougne?
Waaw, Foofu moom dañ ciy sant Yàlla, di ci gërëm nag gouvernement Macky Sall bu baax. Parce que bi muy ñëw fii, courant problème la woon bu rëy ci arrondissement Toubacouta. Mais actuellement tey jii, li ma xam moom yóbbu na ko parce que 85 %. Parce que dëkk yi ci amul lu mat mënees na ko compter. Te xam naa laata mu wàcc itam seen projet ci MC yi dañuy teg village yooyu ñu war leen électrifier. Te loolu su fekkee dakkul, même pas législatif bi, mais la ñuy wax suñu ko defee, seen courant war na taxaw ba nga xam ne boo demee ci dëkk da ngay compter yi amul courant. Kon problème électrification moom Moom am na saafara bu baax.
mu ngi saafara bu baax.
Suñu jafe-jafe mooy agriculture la ñu war a wax. Li gën a jafe ak piste de production.
Yooyu moom intéressé na la moom.
Loolu moom intéressé na ma parce que totaay yi ni ñu koy jotee, heure bi ñu koy jot baaxul, poids yi ñuy jox baaxul, ni ñu koy jotee baaxul, rawatina matériel agricole.
Ba ma dugal faneen, bokk nga loolu tey yaa ngi yow bokk nga coopérative wala nga jiite coopérative di yóotu assemblée. Gis nga nawet bi ren càmbar nga, gis nga ni mel.
Waaw, xam nga nawet moom Yàllaa ko yor. Waaye bii ñu nekk nii moom am na problème ci gerte gi. Parce que niñ ko séntu woon ak niñ ko yaakaaree woon ak si mu mujjee moom doy na waar. Gerte gi au niveau des régions, SDRDR yi nekk département, ñoom xam nañu loolu. Wàcc sur le terrain, ñu gëm ak ñoom ci terrain bi, ñu vérifier gerte gi, ñu xool lan moo ko gàllankoor nag ak lu ko jafe. Man du ma technicien boobu.
Bien sûr.
Xëy na ñoom bañ xoolee nee nañ ñu ngi dem, danañ ñëwaat, dem nañ ñëwaataguñ. Mais lan mooy gàllankoor bi, man xaw ma ko. Li ma mun a gëmee gàllankoor rek, comme en tant que baykat fi ma nekkee, gis naa ne fi mu tooyee ba ñuy yaakaar gerte bu war a samp wala meññet, am na foofu 22 jours yoo xam ne ndox amul.
Dëgg la.
Kon te loolu gàncax guddim lay compter. Fi mu war a produire, même su amul ndox, bu passé, même bu ndox dikkee, c'est trop tard.
Dëgg la.
Lu ci ne ba mu jotee rek la koy laaj, su ko amee rek day baax, mais su ko pertee, même bu tawaatoon yul géej gi feesit moom ba mu passé na, passé na, dootu ñëw. Loolu moom seetlu nañ ko ci li ñuy bay.
Beneen bi mooy département Foundiougne dëkk bu bëri ay jigéen la, bëri ay ndaw. Jigéen ñi, ministre de la femme dañuy ñëw assemblée, mais toujours dañuy ñëw fii département bi ñu ne ay financement, mais loolu tam jafe-jafe la si département bi. Yow boo demee assemblée jàkkaarloo ministre de la femme.
Jafe-jafe la ci département bi fànn, mais xam nga itam département bi, foog ñu defaraat jikko yi.
Lan nga tuddee jikko yi?
Waaw, mooy ñu defaraat liggéey parce que maa ngi fi dégg projet DER.
Waaw.
Am ñu ko financé. Mais dañ dem tëdd, au lieu que ñu jël ñu jox ñeneen. Mais loolu bu mu ci réew mi itam du baax.
Dëgg la.
Am ko dem dañ daan état bi, état bi, mais ñun population bi nañ xoolaat suñ bopp, respecté la ñuy def.
Ñu def ñu fay. Dëgg la.
Mais itam sol suma casquette politique, lijjanti financement yóbbu fa ma dëkk. Ñooñu la bañ a fay te dëkk ba leen di xaar. Te boo waxee ñu leen di nangam, mais loolu du yoon.
Da nga war a fay keneen joxaat.
Da nga war a fay keneen jël, bu fay keneen jël. Bu mbir mi tegoo ci yoon lépp baax, mais bu ñu ko tegee état sans ñun du dem. État bi li muy bon bon askan wee ko raw.
Mais ministre de la femme tamit dafa mel ni taxawaayam des na département Foundiougne de.
Waaw, ministère de la femme taxawaay mën na des ci département bi. Parce que ci ça dépend ci ni ñu koy accueillir ak ni ñu koy defee.
Yow boo demoon assemblée amul benn plaidoyer boo koy def.
Dégg nga, parce que lu ci ne, dem assemblée taxaw pour nit ñi nañ ma gis ma wax, am na lu ko gën a nekk farata. Ndax comme da nga ko diggoon nit ñi it, war ngay toog ba ñuy porter combat. Mais nag tegaat sa tànk.
Dugg par ministre
fekk ki toog par bureau nga ne man lii de suma jafe-jafe la, lii suma mbir la. Bu dee directeur baa ko am, nga dem ca directeur ba. Bu dee dañ lay orienté feneen, nga dem orienté feneen. Mais itam nag toog assemblée def fëgg xàccu yoxotoo dara dikkul, dafa wala parce que affaire bi taxaw assemblée du ko réglé.
Kon su ma déggee yow pare nga pour dem si
Da ngay fexe ñi yore nga xam leen.
Di dem si ñoom.
Di dem ci ñoom.
Di leen plaider sa population li ñu soxla.
Man loolu laa gis.
Mais département bi tam ku wax jeune wax jeunesse. Nekkoon nga fi maire, xam nga département bi ni mel. Gis nga ab département Foundiougne amul sax stade boo xam ne ni mën na si compétir.
Waaw, mooy li ma la wax.
Te jeunesse bi am nañ électorat.
Waaw, jeunesse bi Jeunesse bi am nañ électoral.
Lan ngay ban message nga jàllale jeunesse?
Jeunesse bi itam il faut ñu organiser waat, xam liñ bëgg, xam fi ñu jëm. Xam nga tëdd Ndakaaru ba élection jot rek nga riir ñëw def say manière dem sa yoon. Loolu du àddina. Bu ñu leen nawetaan stade bu ñu koy tudd pour sport a tax.
Waaw.
Waaw, lu tax mënoo dem benn commune bu teg seen coupe yegg Gendarmerie lay mujj nga tojante bopp. Duñ xoolaat seen bopp ci affaire boobu réglé.
Dëgg la.
Te bu lii passé, ku xewle, ñii takkee oto Gambie, ñii bàyyi ko Dakar, fu ne di bàyyi koy ñëw ne dañuy solidarité. Te buñ tasee ci terrain bi, mënuñoo defar ndoo mu rafet.
Mënuñu def dara. Dëgg la.
Loolu buñ ci nekkee, ku leen ne da koy defar munta ne. Nit dafay defar boppam, ñu fekk ko ci.
Message boobu jàll na, mais ban taxawaay nga war a pour ministre sport?
Waaw.
Nga xam ne département bii dafa war a dañoo mérito dara.
Sama premier taxawaay daal, danaa taxaw ci jeunesse département bu ñu organisé wu ba kenn ku ne fa mu dëkk, mu jéem a rassembler ña fa ne. Ñu taxaw, ñu porter combat bu mën a dem ci ministre bi. Fu ñu war a def dara, ñu def fa dara. Mais nañ njëkk a nag xoolaat suñu comportement bi. Il faut ñu jéem a yéene wante jàmm. Bokk ndey, bokk xalaat. Jéem a xam ne lii bu yàqu ñëpp la yàqul. Bu ñu ko defaree rek ci kanam lu ñu bëgg mu daanu. Mais tant que ñu ngi yàq fii, boo indee du sotti. Kon nañ defaraat fii ba pare.
Léegi mu bàyyi sama collègue bu amee mun conseil mu dugal. Ñu fàttali la ñu ngi si yoonu assemblée ba léegi ak candidat Yankhoba nekk Takku Wallu. Xam naa dafa mel ne takku nañ ñoom, wallu bi na laa xamut kan moo leen di wallu. Ayca, bisimilah.
Sama borom moo ñuy wallu, incha Allah. Waaw, xam nga nit ki moom booy wax di nga gis ngay wax. Te régime boo ca nekkul, loo cee wax ñu ne dafa contre. Waaye li ne tàng nag ñëpp di ko xool, nit mën na cee wax. Parce que li ñu doon jàmbat, di ko kaas, di ko gëmloo askan wi. Mais ñoom bi leen Yàlla joxee nguur gi, lu ko raw dafa am, te gisuma seen benn manifestation ci affaire boobu. Parce que mbëkk mi tey li xew, li am diggante daaw ak ren ak li fi dee. Mais ñoom ba léegi ñoom dafa guñ indee guñ solution. Bon, lenn am na lu ko waral. Soo toogee en tant que ndaw, am lu la war fi nga dëkk, mënoo def dara, nga toog dégg ñu ne gaal ga dem na, mais yegg na, gaa yi wàcc nañ. Da ngay am encouragement pour demaat. Dem moo tuusee ñeneen ñi des. Waaye nag ñi fi toog tey, ana luñ digge woon ca booba? Mais wax lépp mënut a pare ndoor. Mais lan lañ tàmbali? Man gisuma ko ci ndaw ñi, gisuma ko sax ci askan wi. Te bu fekkee am na luñ ci tàmbali woon, loolu doon na motiver ñeneen ñi des, ñu xam ne ram lii ñëw la. Mais li fi li yaakaar bi ñuy amoon ba far leen, ah man Yankhoba laa wax de. Man gisaguma ko ci ndaw ñi, gisuma ko feneen. Yàlla nag moo xam, li ma gis rek laa wax.
Voilà, département de Foundiougne, département bu bëri suuf la. Maanaam fu nit ñi mën a bayee. Département bi am na géej. Géej gi am na jën, am na xorom, am na lépp. Département de Foundiougne am na port. Mais daal ba léegi problème yi day gën di jafe. Lan nga jàpp ne mooy càng ci ni doxalinu département bi ba suñu ressources yi mënuñ ko jëriñoo ba mu doy ñu?
Waaw, li ci gën a yokk département Foundiougne daal, am nañ cetu responsable li fi ne. Mën nañoo bokk benn jotaay ba continuer liggéey. Te loolu suñ première comme pour régler loolu, ñun doomu département Foundiougne, ñu bokk xàccandoo doon te xam ne lu ne kenn ko mun a yor. Waaye lu kenn yor ñëpp a ko yor. Bu ñu boolee rek trouvé yu bëri. Mais su may waxi ngay suul.
Mën a jaarale pour mu réussir?
Waaw, ah.
Ci naka ngeen mën a jaarale ba nekk benn?
Waaw.
Mën a xàccandoo dóorandoo.
Waaw, loolu.
Miin nañ tendance depuis des années, ñu ngi tendance, tendance, tendance.
Waaw, loolu pour wax.
Loo ko mën a régler?
Loolu pour waxtaan la. Lu ne waxtaan la rek. Xam nga tendance am na. Mais man tendance bi ma nekk bokk la ñi la ñu ne. Mais amul kenn koo xam ne ci sa tendance man danaa am complexe pour dugg sa kër. Loolu amul si département bi. Te it ku ma dem sa kër yàkkamte nga ma feeñu war ma sa cofeel ci man, parce que loolu lañ seq. Loolu nag fi ngay déparé, mën nga diw bàyyi lii, diw jàppal lii, lu ne waxtaan la rek. Yaakaar lañ ci am. Mais itam gëm nañ ne tant que mënuñu nekk benn it, lu bëri mën nañu rëcc. Mais bu ñu àndee rek, lu bëri mën nañ ko am ñun waa département bi, te dañ ko war a am, parce que bu ñuy tudd Fatick, région Fatick, département Foundiougne moo tax. Pourquoi loolu nag ñun mënuñu ko régler? Di topp ay léegoo-léeg benn cadre fàqe fee ñëw ñu naraan ci kanam. Non, ñun ay cadre lañ. Dañu war a mën a servir suñu gox, dañu mën a war a liggéeyal suñu askan, dañu war a mën a waxtaan ci suñu njaboot. Voilà.
Lu mu yées 10 simili moo ñu dese. Ñu ngi Ñombaatu. DAC de Ñombaatu. Ñun nañ koy dégg. Lan mooy DAC de Ñombaatu? Naka la ñuy def ba Ñombaatu mën a gis boppam si DAC de Ñombaatu?
Waaw, xam nga dak nit boo ko yee dara, d'abord da nga war a ñëw jéem a waxtaan ak moom. Xamal ko lii nga koy indi, lan mooy njëriñ li, lan mooy conséquence yi, lan mooy. Mais xam nga boo xëyee rek ci pelu ba ci dara ci kaw nit, mais du ko nangu. Peut-être man Yankhoba tey bi ma juddoo ba léegi fi may bay maag suma papa, fi ma ko doon fekk ko ci moom, ma bokk ak ay nit, loolu dayuma. Nga ñëw ne da ngay xotti dag boo xam ne maag ñëpp a ciy yem. Nga dugal sama suuf ci biir dag bi te dama ciy yem ak ñëpp. Est-ce que loolu xel mën na ko nangu? Parce que man léegi dag bi bu ñu ko defee, ñu ne yow Mor Touré ma dëkk Gaage Bokar, wala yow Mor Touré ma dëkk Kaolack, boo ñëwee ci dag bi da ngay am possibilité comme ni ma amee possibilité. Te man dag bi lii laa amoon, lii laa yaakaaroon. Ci laa doon surtout suma njaboot. Soo ñëwee de posé ma question boobu, est-ce que dinaa nangu? Damay bañ ba keroog bañ may noté, mais ci départ bi du ma ko nangu. Kon li jaadu nit ki li nga koy dugal, da nga ciy njëkk a waxtaan ak moom. Lii bu amee lii lay jëriñ, lii bu amee, parce que da ngay gis ko am benn demi hectare suuf, mu récolte ci loo xam ne kii bay na 4 hectares mais amu ko.
Mais da ngay wan ni ki kii fan la jaar, lan la def ba am lii. Da nga koy convaincre, xamal ko li mu bëgg ba mu dugg ci xolam. Su adapté wu rek da koy def. Mais boo ñëwee nag da ngay wañ nit ki rek, man ne maire bàyyi ko fa la ab ñëw fii ne damay créer lii ci zone bi, te man mu nekk sama suuf fi may bay. D'accord, suuf c'était domaine national, mais fi nga juddu di ko bay ci Ñombaato fii, ku ne fa sa maam góor yaa ko moom. Loolu moo fi am ba bañ lay jaayee doole.
Waaw, léegi ñu bàyyi la 5 minutes yoo xam ne ñoo koy bàyyee. Peut-être du ñàkk ñu dugg si ay question, ndax 5 minutes di ko wax du yomb. Ñu bàyyi la léegi, ban message ngay wax département Foundiougne ak commune Nioro Alassane Tall bi nga dëkk, pour message boo xam ne tey ku ko dégg mën na convaincre nit, voilà, proposition nga lay defal.
Waaw, xam nga loolu mun na yomb. Dama xamul, mais toog 5 minutes nag di
Waaw, non, waxal li nga kii rek, boo amee keneen question ñu dugal ko, amul benn problème.
Moom bu jàllee.
Amul benn problème.
Ñu affaire bi, parce que li may njëkk a wax d'abord, commune Nioro Alassane Tall. Dañuy sant Yàlla ci bi nga xamee ne plaque bi mën na déplacé wu ñëw ne def ñuy dalal. Parce que ñun doomi département bi lañ. Ñi ñuy dalal doomi département bi lañ. Kon bu ñu nekkee candidat, ñu ne day ñëw pour déglu ñu wala rajo suñu xalaat, lan moo tax ñuy laaj lii ak fan lañ jëm ak lan lañ ci yëngatu. Loolu dañ ciy am mbégte, parce que xëy na li ñu suñu bëgg-bëgg wala li suñu xalaat mën nañ koy fésal ci nit ñi. Su jaaree ci plaque bi dana dem fu bëri. Kon loolu dañ ciy sant Yàlla, di leen ci remercier yéen waa plaque bi. Mais di xam tam commune Nioro Alassane Tall ne xam ne Yankhoba candidature am du Yankhoba kese moo tax, du tam commune Nioro Alassane Tall kese, mais du arrondissement Toubacouta. C'est le askanu département Foundiougne. Yàlla nattu Yankhoba nag muy baykat di yëngu ci développement, te mu gis lu bëri da sooxe ay sooxe fii. Mu ne nag xëy na bu ko Yàlla dimbalee ba mu dem fa ñuy dogalee, mën na topp ñooñu porte à porte pour jëm ci saafara. Mais waxu ne dañ koy falteere mu saafara lii. Déedéet, Yàlla man. Waaye nag dañ def suñu kamtalay kattan ci département bi ñu dëkk, ndax liñ fi xam lu ñu mën a wane, liñ fi xam lu ñu mën a tawat bëri na. Te it fañ yaakaar ne fa lañ koy tawatee, war nañ ko fa mën a tawat. Te it am nañ yaakaar ne kuñ yàq ñun kuñ taxaw di wax yow, déglu déglu ak koo mënta doon nag. Gannaaw jool nañ pour wax ak yow, boo ñu recevoir déglu ñu. Faj bi nag Yàllaa ko yor.
Dëgg la.
Waaye nag ñu ngi tàllal, njëkk a tàllal nag commune Nioro Alassane Tall bi ñu juddoo dëkk fi, liggéey ak ñoom lu ne, seq ak ñoom lu ne ci wàllu développement. Ñu xam ne élection yii du élection présidentielle, du élection doomu locale, législatif la, pour ndaw yay toog ci assemblée ba représenté fa peuple Sénégal. Ku ne dem fa pour sa gox. Ñu ngi tàllal waa Nioro, di tàllal département Foundiougne. Le 17 ñu dugaloon ñu xobi ci.
Ndax am na ay responsable fi nekk, maire am fi, ñeneen a ngi fi, du ma tudd ñeneen, moom waxee maire rek tudd naa yeneen responsable fi ne, xam nga leen. Ndax jot nga yëkkati téléphone wala dem ba si déplacé si ñoom, wan leen ne man nag bëgg naa ngeen jàppale ma si lii, def nga ko?
Waaw, waxuma dim ci man. Laata may jéem a doon candidat, dafa am kilifa yu may consulté wul. Lii de dafa xaw man dama ci bëggoon dugg parce que xalaat ak xalaat bi laa am. Toog ci plateau nag ne dem naa ci diw, dem naa ci diw, du ma ko def. Loolu suma privé bopp la. Mais kilifa yi ma yaakaar ci réew mi Di waxuma la commune Nioro, même biir réew mi laa wax.
Waxtaan ak ñoom.
Ñi ma ci xam, ñi ma yaakaar pour seeti leen, loolu dama koy def.
Commune Nioro laa, responsable politique yi fi nekk.
Dama ne ñi ma ci yaakaar pour seeti leen laa wax.
Waaw, am xam ñoo fi yaakaarul.
Nga ne?
Am
ñi ma yaakaar, non, am na ñoo xam ne moom mag ñoom bokkuñu fu ñu jëm, loolu Yàllaa ko def.
Waaw, mais man nga leen convaincre en tant que.
Dégg nga Du tee képp koo xam ne yow militant nga, responsable ngoon, bala nga dem élection, wala ñu xamee la électoral ci sa gannaaw, ah, ci commune Nioro, décroché naa suma téléphone, du ma la ci wax ak yow. Ku ma ci jotagut it dinaa dem ci moom.
Dëgg la.
Parce que tey man la, suba ñoom la.
Waaw.
Te it lii askan wi la. Ni ma soxlaa tey, keneen da koy soxlaa ëllëg. Kon ku ne man yaa xam parti boo munta ne, gannaaw doomu département Foundiougne nga, yaa ngi ko war dafa pare pour tàllal la loxo. Même candidat bi ñu fal ci beneen parti sax dama ko tàllal loxo pour mu ñëw jàppale ma bàyyi lim ne. Waaw, maa ko gën a placé. Candidat yëpp maa leen gën a placé.
Wax ko Takku Wallu.
Waaw.
Ñu gis kon président Macky Sall ci biir, président Karim Wade mu ngi ci biir. Seen taxawaay ci waajaayu campagne, fan lañ leen féetee jamono ji?
Ci
Financement yi. Oto yi Fi nga dëkkee moom neexut ak campagne yi.
Moyen logistique yi. 17 communes.
Waaw, mais Loolu moom lu ñuy traité ak kilifa yi la, nañ ko seqat.
Terre ferme.
Ku ci ne lañ koy traité yow, ñu ngi koy traité yow. En tout cas su jotee, li ñu war a def dañ ko def bu soobee Yàlla.
Mais financement yi daal moom génn wut.
Loolu moom bu génnee yow doo ko xam, xanaa nga si ñu ci terrain bi rek ñu la ko wax de.
Dund bi seer gi, lan nga si xalaat? Jamono ji métti na te voilà.
Waaw, xam nga Waaw, loolu Sénégal la Yàlla teg nattu, moo tax ma ne la.
dundee yaakaar.
Da nga tuddee teg nattu?
Nattu.
Gouvernement bi fi ne nga tuddee teg nattu.
Nattu bu rëy, nattu bu rëy la.
Ah bon?
Waaw, yaa ko gën a xam yow mi may waxat.
Non, man kay.
Non, parce que nit ki boo ko gëmloo dara ba mu yaakaar ko, yaakaar jàqu nattu la.
Yaakaar teel na ni 7 mois.
Ah non, de sept, non, attends, wàññi dund moom agul ci 7 mois, dañ ko waxoon. C'est daar daar. Xëy ndaw yi agul ci 7 mois. Fan ndaw lan lañ liggéey, lan lañ kii ci ndaw yi? Tey boo demee ñu ngi mais éducation, professeur yaa ngi manqué, enseignant yaa ngi manqué, te ñi am seen diplôme, seen affaire taxaw.
Ah mais xanaa gisoo gars yi fi nommé temps yi 42 kii sa chargé de mission yi.
Chargé de mission nga wax de.
Waaw.
Chargé de mission, loolu politique la.
Loolu xëy créé na xëy ndaw.
Jékki ba élection jot ngay demee 42 chargé de mission. Chargé de mission politique la. Lan mooy chargé de mission?
Am mais daan ngeen ko def yéen di nommé.
Waaw, déggoo li ma la wax de.
Waaw.
Am na ñu koy def, am na ñu ko deful. Sëñ bi, même su ma nekkee fële, lépp loo xam ne lii politique la, wala luy avantage politique ak luy intérêt askan du benn.
Dëgg la.
Dafa am loo xam ne intérêt parti bi la. Pour fi mu jëm, li mu bëgg a bëggam. Intérêt ñay doxal gouvernement. Mais du intérêt askan. Chargé de mission booy dee nga liggéey, ban mission lañ leen chargé?
Léegi am nga
Chargé de mission, yow mi ko wax, ñi ne leen fal, yan mission la? Comme yow xam nga leen, yan mission la?
Non, man kay xaw naa Man 42 sa laa xam rek.
Ah déet, yaa ma ko wax kat. Yow da nga ne am na 42.
Seen mission na xaw ma lu seen mission.
Waaw, voilà, te moo ko waroon a wax nag mi. Kon bu fekkee xamoo, xam nga ne loolu kon affaire la. Jékki ba ñu ne élection ñëw na, ñu ne la 42 chargé de mission, lan ban mission lañ leen chargé? Nañ ko doxee, yow mi ko wax.
Gis nañ ne tamit législative bi passé nii, demoon nañ ba cohabitation nar a am, mais gis nga ko bi ñu paree, coalition Takku ak loon Yewwi, kenn ku si nekk jël nga li nga moomoon, mu indiwaat beneen xaajaloo. Ndax coalition bi ànd bi sincère na ba nga xamante ni ëllëg si biir da ngeen ni ngeen collaboré woon nii dina continuer si biir ensemble bi?
Waaw, ba ñuy door di dox day continuer ci assemblée bi ci njëriñu askan wi. Parce que lu métti ci askan wi ak problème bu am ci askan wi moo tax ñu créer coalition pour ànd. Ci lañ ko teg nag mooy soxlay askan wi, dimbale ji askan wi. Loolu lañu ko nattee, loolu lañ ci yaakaar, loolu lañ ci namm. Kon Yàlla bu mu tas ci leneen, waaye loolu daal mooy li ko war. Askan wi daal moo tax ñu def coalition
Dafa am sa beneen collègue bu ñu gis seen coalition bi.
Kon.
Muy boobu moom politique la, comme ñu ngi si jeexal ñu dugal ko, mooy Bougane Gueye Dany. Ndax département Foundiougne si seen coalition Takku Wallu lañ bokk ñoom. Ñu arrêté ko ak ni ñu ko arrêté. Jot sopp nga information bi, lan nga si en tant que politicien, en tant que candidat?
Waaw, xam nga Bougane Gueye Dany, nit ku ne ak ni ko Yàlla bindee. Xëy na sonn na ci askan wi. Ndax loolu daf ko jëf ñu gis ko. La lay am it, man su ma gis-gis man, jaay doole rek la. Parce que itam comme dafa am alalam ci lam am, muy seeti dimbale ji ñu loru. Loolu waruñ ci gàllankoor nit. Ma dégg nag ci li ma gis ci télé yi. Gis naa rek ñuy poñe di panget pangete dugal. Ma toog dégg ñu ne le 30 lañ koy atte Tamba.
Ah mais est-ce que mënutoon xaar ba président génn mu doog a dugg insecte pour problème sécurité?
Mu ne?
Président mu ngi Bakel, taxawal président jàll.
Waaw, ci yoon.
Waaw.
Comme loolu la.
Waaw.
En tant que président, moom buy dugg Bakel ñu ne ko xaaral, war na mun a xaar président. Parce que comme bokkuñu lu ñuy liggéey, te kii la Yàlla teg ci bopp réew mi, amul chance pour muy fekkalante ak moom ci biir. Na bàyyi bu génne rek mu dugg def lu muy def. Loolu moom mun na nekk. Dégg nga? Mais su fekkee nag xërëm ak engagement moo ko ci yóbbee mu def loolu. Ok, waaye nag yëf yi moom bu ku ragal lu métti loo ci jëriñu day saf rek ba nga dugg ci, parce que président ba tax ñu def ko loolu tey dañ na lu ko mel.
Waaw.
Kon njàngat la rek. Sénégal gii ku fi tekki doon fi dara, def nañ la lu ñuy coow. Depuis Abdoulaye Wade ba ñu fi toog nag, ku ne am na foo jaar. Ñeme ko rek. Voilà.
Yaa ngi ko am directeur campagne.
Mu ne?
Directeur campagne boo xam ne tey mooy coordonné sa lépp.
Suma directeur campagne, am naa ko.
Kan la, mën nañ ko xam?
Non, du ma la ko wax. Bu duggee ci terrain bi da nga ko xam. Su ma mbiraloom campagne moom, bu ci jéem a lijjanti dara, xanaa nga gis ma ci terrain bi rek.
Waaw. Ah non, yooyu da nga ko côté daal.
Du ma la ko wax. Boobu code la te mënoo ko décoder, xanaa nga seen ma ci terrain bi rek.
Waaw, ca kon ñu wax la bàyyi nga.
Parce que yow moom da nga wax bien sûr baax na, information baax na de, mais yow Fane.
Waaw.
Fane, teggil tànk nag.
Lu xew?
Waaw, non, teggil tànk te it nga dem nag campagne yi, teg sa journaliste gi fële pour Yankhoba dem assemblée.
D'accord. Maa ngi
Voilà, parce que sa sa avancement dong lay doon, sa njëriñ rek la.
waaw, ñu lay xaar bañ gis la. Léegi ban kàddu ngay tàggatoo ak plateforme départementale Yoonu Assemblée?
Waaw, li may tàggatoo daal, di am mbégte ci dalal bi. Ndax lu am solo la. Te it day baax ci nit ki dem ñu xam mooy kan. Kon bu ko palak bi defee, day leen ci sant, di leen ci gërëm. Ndax tey am na suñu kàddu fu mu mëntoon a dem, xëy na yéen da ngeen ko fa yóbbu.
Bien sûr.
Waaw, bul taxañ nag li rafet nga dugal ko, li ñaaw nga de nga jël li ma ko tegee rek.
Non non, léppay jàll. Waaw.
Waaw, dama lay ñaan nga jàllalee ko noonu.
Léppay jàll incha allah.
Di gërëm département Foundiougne yëpp, rawatina nag commune Nioro Alassane Tall bii ñu dëkk. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu tal May ñu dal. May ñu ñu fekke.
Amiin. Amiin.
Ba bu kenn lëndëmal suñuy xel ak suñu xel. Ba le 17 ñu ne viiw takkul ci département Foundiougne.
Booy yaa ngi wàcc ci ñëw de.
Yankhoba ay mais nañ ñëw.
Samedi si guddi.
Waaw, booy yi nag nañ ñëw parce que yii booy dañ nekk fii, yii booy nekk fa, booy kenn moomu leen. Mais itam booy ñëw it nañ xoolaat seen bopp bu baax. Gis nga assemblée bii, Diomaye moomu ko, Macky Sall moomu ko, askanu Sénégal ko moom. Ku ne xamal la nga fay teg, loolu moom solo ci booy yi. Mais na ma waxit ñëw ñu naan la boo ko joxoon majorité assemblée doo liggéey nagam. Non, assemblée bële benn parti ko moomul, askanu Sénégal moo ko moom. Kon nag gox bu ne nañ tànn ka leen fay toogal.
Ragaloo sene su bàyyee ko samedi si guddi ñëw influencé
Mais bu leen neexee nañ ko def, mais man buñ ma yàqalee seen bopp lañ yàqal. Fii lu fay def sa bopp la. Nañ ñëw ak seen nit, bu ñëwee def leneen ñoo koy bon ëllëg.
Yow daal jàpp nga ne yaay candidat bu gën si département bi, kii bi, député yi.
Man may candidat bi gën ci Sénégal ci député yi.
Merci Mohamed, yaakaar naa ne suñu temps bi jeex na. Une heure temps yi sax teg na.
Sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp, sant leen.
Waaw, gërëm suñu invité nag, suñu papa, wax dëgg Yàlla. Xam naa lu moo tax, xam nga moo tax nangu du communiquer, ndax bëriwul wax, wax dëgg Yàlla, ndax xam na li muy wax. Nañ bëri li ñu ko reproché mooy du communiquer, mais mun na communiquer, mun na wax.
Ci lan? Non, li ma xam.
Li communiquer moo dul bëri.
Non, yi ma xam mun naa la ko wax.
Waaw.
Dégg nga, waaye nag su ma febal li may liggéey.
Waaw.
Du ma la ko. Su ma ar moom du ma la ko jox.
Non, mën nga communiquer daal, sa wax moo dul bëri te mun nga wax, te yow mun nga wax te li wax xam nga looy wax. Mais ñu bëri li ñu reproché mooy doo communiquer, doo wax.
Lu ma wax, loo ma wax te tontu ma la ci.
Non, waxuma lii fay dañ loolu, dañu bëri ñu koy wax laa wax. Dañoo xaw bëriwul lu muy wax.
Ah, léegi
Politicien bu xawoon bu nëbbutu la, ma ne peut-être maanaam pexe yoo bëri moo tax doo bëgg a wax, borom pexe nga.
Non, bu ma gisee lu ma wax ko de. Xam nga lu ma mënul wax joo xam ne jëm xamul bopp xamul genn ñëw tëral Yankhoba lu yoonam nekku, yoonam nekku ci. Mais bu gisee li mu war a wax, daf koy wax fa mu ko gisee. Mais nag ay lamb xew rek wala dara xew ma ñëw jël ko, non, wax bu lay neex da nga koy wax, parce que wax da ne dañ ma wax te jooy, xam ma jot moo ma jooy, dama jot te waxuñ ma jooy. Yankhoba moom waxam fu mu jotee mu wax.
Waaw.
Mais wax bu jotul nag.
Ñu jox rendez-vous le 18, le 17 kon.
Le 17.
Après 20 heures. Peut-être mën naa am plateforme bi.
Plateforme bi Dalal Yankhoba ci candidature am Yankhoba.
Woowaat la moom tamit. Fekk Yankhoba jàll na.
Maa la ko wax.
Même lu mat a xew ba pare nga pour ñu peut-être déplacement bu yomb tam ñu xam sa réaction lan la.
Pour?
Même le 17 lu mënta xew.
Waaw.
Pare nga pour plateforme bi bu la woowee téléphone ñu am. ak lu mën a xew.
Ah, bien sûr. Bon, moo kay moom bu fekkee jot nga ma.
Fooy ne bu duma la jot.
Xaw ma ni.
Waaw, loolu dañ ko bàyyi, loolu yëpp si dañu ko bàyyee gars yi. Waaw Mohamed, ñu ngi lay gërëm, technicien, suñu technicien Mohamed. Wax dëgg Yàlla di gërëm, waaw. Bàyyi ko ba pësi, wax dëgg Yàlla, ak yoon bi nu mu dëkk naqare yëpp.
Waaw, lii yëpp ci développement la. Lépp pour xam gën a gindi nit ñi. Mooy waral lii.
Dëgg la.
Parce que bu njëkk ñun dañuy toog dégg candidat bii gagné def nangam. Mais nag gis nañ ne depuis local yi ba léegi ñu ngi dalal nit ki. Di laaj yow yaay kan, looy def nangam nangam.
Dëgg la.
Mais loolu yëpp ci développement, ñun bañuñu ko.
Dëgg la.
Parce que itam bu fekkee da nga bañ ko la laaj, wala da nga bañ ko xam ci loo ne, bul dugg ci géew bi.
Dëgg la.
Ku dugg ci géew ñu laaj la.
Dëgg la.
Kon bañuñ ko dugg ci géew.
Dëgg la.
Bañuñ ko ñu laajte it.
Dëgg la.
Kon dañuy rafetlu déplacement bi, rafetlu dalal bi. Di ñaan Yàlla nag le 17 ñu dalal la ñu ci Yankhoba Cissé.
Incha Allah.
Honorable député département de Foundiougne, taxawalu Sénégal.
Incha Allah.
Jërë ngeen jëf.
Merci Mohamed, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di jaajëfal waa plateforme ak seen émission Yoonu Askan nekkoon deuxième numéro. Xam naa ne tey ñuy gërëm Ibrahima Cissé nag, nga xam ne tey moo coordonné lépp ak waa plateforme, technicien, rédaction, ñëpp. Nañ jox rendez-vous, xam naa léegi tey rek ak ñëpp jot si bu soobee Yàlla. Ñu ngi jégalu Mohamed, jërëjëf.